Dikkati na tournée yu xeeñ campagne le président Macky Sall sàlloo ak sénégalais. Tribune yéen kaay naan ko déet, fi mu ne kay daal dina yebal Amadou ne ko laggal ak loo mën a def na la xale yi bëgg. Amadou, xale yi ci boppam laa bëgg nga charmer leen, ñu jox la seen xol yi, jox la seen xel yi, tey di la safoo. Le Soleil yéen kaay naan man moo taxit ña ngay taxawal léegi léegi daar daar ab conseil présidentiel boo xam ne ngir ndaw yi la. Tribune yéen kaay naan kon la ma la wax a ngi de, conseil boobee ma ni la sabab gi du lenn lu dul xale yi ci boppam, ndaw ñi daal di jox dënn jox bopp Amadou Ba. Ndax fi mu ne nag fi réew mi toll, xale yi boo leen nekku ngeen bëgg, tontu li day mën naa doon ñeneen, waaye Amadou moom du ca bokk. Yéene kaay bi mel ni ku naan man num cay bokke, ndaw yoo xam ne ñi ngi tumranke seenum réew, te xam nga ni ndaw ñii seen ñàkkub xëy ci réew mi daanaka mooroo pataas bu tàng ci loxol autorité yi Sénégal yi, mënuñ ca lenn. Xale yaa ngi jànkonteel ay jafe-jafe yoo xam ne metti na ba jéggi dayoo, jaaxle ci boppam akum njàqare. Daanaka loolee la ndaw Sénégal nekkee fi mu ne. Moo tax Sall naan kon Amadou, Amadou dawal dawal charmel ma ndaw yi, fexe ba yow Amadou Ba mii ñu taf la ci seeni xol. Yéeni kaayub des média bi naan kon Amadou booy dem, fexeel ba bul fàtte jaar doddel, département bu Podor la daal di nekk. Ba coru wadd ma nga xamee dañ ko dippe woon akub final, ma ngay xamle ni am na dëkk dëkkaat boo xam ne jomandu lañ koy woowee ca commune bu Doddel boobee ci département bu Podor. Dara ma ne la dara moo amul ca jomandu googee. Suuf am na fa, terewul baykat yaa nga jaaxle ba mar day taali. Fu ñu fajoo moom daanaka amuñu ko. Jigéen ñi am jafe-jafe muccukaay. Moom ba cooru wadd di xamal ministre yii di Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Omar Anne, Podor ci boppam daanaka dafa daal di xar-xareet ak li des ci Sénégal, daal di jël yoonu boppam. Te loolee autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi waruñu ko seetaan. Le Soleil yéene kaay naan maan moonte président Macky Sall day ma nga naan jafe-jafe yi waa Kédougou, waa Kaolack, Kaffrine ak Fatick, njàmbat la ñu amaloon ca conseil bu mujj bi nañ ko daal di matale. Sall naan maa ngi solati samay dàll de, fas yéene jëm Diourbel, Saint-Louis, Matam, Louga, Kolda, Ziguinchor. Réew mi ko di jee naan kon Sall lu mu tourné tourné terewul nag ma nga jéppi boole koog mere ña nga xam ne daal dinañuy gedd ab coalition Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao day waajal leen seen bopp. Moom président Macky Sall nag ma ngay jéemati ngir jege leen ak Amadou Ba. Te fii ak njeextalu parrainage yi day njortu nan ne moom Sall dina dajalewaat ak njabootam. L'Observateur mel ni ku naan man loo ci mën, président Macky Sall activé tina off nag, mbaa ku delsuwul ci rang yi nag di nga am jàmm ci réew mi. En tout cas Tribune ma ngi may xamal ne Ibra Seck suqali Grand Yoff, 8550 ci parrain jébbal na ko ngir Amadou Ba, jébbal ko nag délégué régional bu parrainage bu Ndakaaru Abdoulaye Diouf Sarr. Lépp nag ngir waajal élection présidentielle yi. 24 heures yéen kaay naan man présidentielle yoo xam ne yenn ci candidat moom dañoo tayle seenu candidature jébbal ko ñeneen. Diggante Pastef ak Benno Bokk Yaakaar, Pastef bu dee ab projet la boo xam ne Ousmane Sonko ko rangu, léegi ma nga wékku ci mbaggu Bassirou Diomaye Faye. Bu Benno Bokk Yaakaar moom xam ngeen ne Amadou ko yor di roñ roñeeg moom. Tribune naan kon Sall naan kon ndaw yi nan la jox bopp Amadou Ba. Vox Populi naan man en tout cas moom Bassirou Diomaye Faye moomee yaakaaru Pastef nag ma nga wékku ci moom, te yaakaar gi nag mënees naa wékku ci Bassirou, ndax amut lenn loo xam ne mën naa tere Bassirou Diomaye Faye mii doonub candidat ci réew mi. Te bu ngeen fàttalikoo président da Silva mani la ci kaso lañ ko fale. Yor yor naan man wutu parrainage bi ci Pastef day mi ngi mel ni mbàccub gerte. Vox Populi naan kon te Ousmane Sonko daal dinay tane, ña ko seeti woon ca kaso ba xamle na ni Sonko mi ngi ci jàmm, fas yéene nag teg ay pexe ngir lu président Macky Sall lal mu daal di lalli. Le témoin yéene kaay naan man Karim Meïssa Wade fas yéene jàmmaarloog Sall ngaari te dowaaga mu ne Karim a ngi waajalate ab ñibbiseem. Yéene kaay bi naan man bayub sarax bi ci coowal politicien yii moom mooy Bibo Bourgi, Pape Pouye, Alioune Diassé, Vieux Aïdara ak Mballo Thiam. Daanaka saraxal nañ leen fa yàllaaxu, terewul Karim mi ngi soobu waat ci langu politique gi. Politico politique Libération yéene kaay naan man waa Pastef day seen nekki nag président Macky Sall neexul. Nit dof moom doyen des juges ma ngay sàkku ñu yóbbooti ko kaso. Diop Taïf mënu jàpp décembre 2022 ak tey xëy ne ko defoo dara, bàyyi ko mu ñibbi. Oustaz Assane Seck yéene kaay bi naan maan tey jii des na ko dégluwaat ci xóotal. Tey it ay avocat ña ngay sàkku ab bàyyib nëgandiku ngir Oustaz Assane Seck ngir mu fekkee ay mbokkam. Dakar Times naan maan activiste ci boppam lañ bëggatul gis ci àddina. Daanaka ca France moom 46 ay association seeyal nañ leen, ñuy wër activiste yi ci anam woo xam ne daal dinay doy waar lool. Libération naan maan en tout cas nit dof, Colline Faye, Sat Sadia ak El Hadji Baro daal xam nañ ci dara, ndax fi mu ne ñu ngi ci loxol yoon. Booba jàmbat yaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Tribune yéene kaay naan maan natal nan gafaniki démb Cheikh Omar Anne. Le Témoin yéene kaay naan maan lu toll ci 8000 ci jàngalekat moo manqué ci réew mi. Cheikh Omar Anne mel ni kuy tuutal loolee jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ca CUSEMS, daal di dal ci kawam ba maar day taali naan kon fi mu toll nii la sunu ëllëgug doomu réew mi ngi ci say loxo, te bu jàngalekat yi manqué ci réew mi, yow Cheikh Omar nga koy tuutal ci réew mi, jafe-jafe mën naa am. Walf Quotidien naan Habib Sy candidat la, te ma ngay xam le ni bu nekkee président de la République ci réew mi.
Ay coppite it mën naa am ci réew mi. L'As Quotidien naan man boobu Sall ngaari lam tooro ma ngay xool ña nga xam ne nag ñooy yokku njëkk yi. Lu toll ci 100 ci ay pick-up moom la président Macky Sall teg ci loxol Abdou Karim Fofana ngir mu dugg ak moom ci biir réew mi, daal di saytu ña yokku njëkk yi te jaarale wuñ ko ci yoon. Yéene kaay bi naan man ña jàppoon ni diggante Abdou Karim Fofana ak président Macky Sall neexatul day mën nañ dox fo wi, ndax Sall nag ma ngay wane yeneen tànk ak i cër. Waaye tam confiance porte parole bu gouvernement bi. Tribune yéene kaay naan man coow li coow li ñu war a laaj dëgg-dëgg moom mooy kan moo ragal alternance ak coppite ci réew mi, ndax nag diggante Abdoulaye Wade ak président Macky Sall fii la fekk ñëpp. Lu campagne ba metti metti woon, Wade nangu na ak defetam, bàyyi Sall mu daal di jàll ci palais bi, bal tàkkul sagar xeeñul. El Assane Sall ci Tribune yéene kaay naan man tey jii ndax mënees naa wax lu ni mel ci président Macky Sall akub ayam, ñi ni caxat caxatee di leen tàbbal kaso bari. Tey jii ndax askan wi ci boppam mën nañ jàngat alternance boobee, ndax lu réew mi yëngu-yëngu sénégalais yi xool nañ kanu bëgg daal di koy fal. Tey jii sénégalais yi ndax lu ni mel mënees na koo jëfeek président Macky Sall, lu mu tàng-tàng, lu fitna gi bari bari, sénégalais yi xool ka leen gënal ak ka leen doy daal di tàbbal ci bopp réew mi. Te it laaj bi mooy ndax sénégalais yi daañu xool dëgg-dëgg ña nga xam ne ñoo ragal coppite, te ña ragal coppite nag am na lu ñuy nëbb, ñu fuqartee ci ñooñu nguur gi ngir Sénégal gu jëm kanam. Yéen kaay bi des média bi naan maan Sénégal mooy yéex a jëm kanam kay, ndekete nag ak réseau goo xam ne day yóbbuwaate barzak ñoo nekk nag di recruter ay xale, daaneel nañ leen ci ñoom ñeenti gaal ak ñeenti moteur. Yéen kaay bi naan maan Kabisa FM rajo communautaire bu usu yi tàkkaat na, Abdoulaye Sylla moo fa jaar. Gannaaw njàmbatug askan wi ak seen njàqare ak seenug dung, daal dinañ koy taalaat ngir askan wi ci boppam mën a xam li xew ci réew mi. L'Observateur naan maan boo bëggee xam li xew ci réew mi déglu ma. Kii nag ab faux policier la, juróomi soxna la xamanteel, ku ci nekk mu dig la takk sëyeg yow ba nuppi jël la nga am daal di daw fàq. Yéen kaay bi naan maan ñi génn kaso daal dinay xam ne ku ci nekk boo génnee la ngay njëkk def ak la nga xam ni moo la manqué woon. Ñii naan su ma génnee sama yére laay njëkk taal, ñii naan su ma génnee xale yu jigéen laay seeti fay leen séq ak ñoom, ñee naan sàngara laay njëkk jënd naan ko, ña ca des naan su ma génnee moom géej rek laa gis soobu ca tàqalikoog lépp lu salte woon ci sama yaram ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Koy door ak waa SYTJUST, syndicat la kon bu ëmb ñey liggéey ci wàllub yoon. Nee nañu 2 fan la ñu fës ne banque seen ak yoxo dees na ko door tey jii muy 48 heures yi. Syndicat des travailleurs de la justice ñu ngay ñaawlu wala sa joxoñ baaraam responsabilité bi nga xam ne wala ñoom ci yenn ci ay responsable ñu jàpp ne kon ku ci mel ni ministre de la fonction publique nee nañ nag na muy doxalee des na yëngal Gallo Ba, daanaka sabotage day def seen réforme yu statut particulier yi nga xam ne mi ngi ñeel wàllu fonctionnaire yu justice yi. Du ñàkk daañ ci dikkaat si suñu yeneen jotaay xibaar si seen ñaxtu boobee. Ñeneen ñu yëglu moo di ñii di ñeel travaux yu ñaareelu phase bu TER ba nga xam ne soo moytuwul ay gàllankoor dana ca am. La ko waral nag moo di impacté yi nga xam ne dañ soo moytuwul liggéey bi dañu koy bloqué, ndax nag ba fii ñu ngay laaj seen i titre de propriété, dañ leen ko dikkoon te ba fii phrase daal di xëddeen jotuñu ko. Te nag nee nañu bu ñu ko jotoon dinañ mën a soobu ci liggéey bi, rawatina fii réew mi toll denc xaalis dafay metti lool. Coordonnateur bu collectif taxaw sunu moomeel ca Sébi Xotaan jot na saa yëkkati ay kàddu. Fatiña kenn si ñoom, ay kàddoom ñu teewlu ko Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Génn ay doomu aadama njaay ak seen i njaboot sànni leen ci dëkk bi, ñuy taxawaalu di jooy di souffrir 3 at yàlla. Est-ce que loolu dëgg la? Kuñ ci fay lekk nga sa xaalis. Ñii jël nañ seen xaalis delluwaat kër famille am fa ñaari néeg, rey nañ leen ndax seen kër lañ amoon. Ñii amuñu sax ñaari néeg fuñ ko def, ñu ngi taxawaalu boobu ba léegi ak seeni xaalis. Kon li ñu bëgg daal mooy suñ site bee ñu jox ñu ko ci ñu mu gën a gaawee, wala ñu xëy ku ci am sa birig def fa, ku ci am sa sëngal def fa, ca bañuñu ci dara. Tëj gi ñu tëjoon nag moom la ñuy xalaat ne dana dellusiwaat, waaye dina wuute ndax Sébikotane gépp la ñuy tëj, ndax fi mu toll nii Sébikotane gépp a impacté, ñëpp a sonn, ku yëg ak ku yëgul. Kon nag ñu ngi koy yuuxu ba fu ñu mën a yem, ñu ngi koy yuuxu ba fu ñu mën a eggi balaa leneen a am lu dul lii, ndax côté bu ne dañ leen faa woo. Sébi nag cin luy bax la, fépp ay métti. Léegi nag bañatuñ ci dara, pare nañ. Buñ ñu tëjee ñu dem, buñ ñu dóoree ñu fay, luñ ñu def ñoo ñoom pare nañ, ñu ngi ci terrain bi. Kon nañ ñu jox liñ leen di laaj rek, ku nekk dem sa.
Mu ngoo collectif bu impacté yooyee kon seen i këyit la ñuy laaj. Boo demee foofee sa Kayar, beneen collectif daal dina fay taxaw saytu sunu moomeel. Ñoom ci boppam forêt classée bu Kayar la ñu bëggul ku ko laal, ndax la ñu gis moo di ñu ngi koy tàmbalee dogot dogotee, te foofee forêt classée la, kenn waru koo laal. Ñeneen nag lu njiit njàkk dafa mel ni waa mairie ba ñoo di njàkk ak yenn ci ay service yu nguur gi. Pierre Claver Pouy, Mbaytal Xuma reportage.
Lotissement yi amal ci bande filao bu Kayar indi na njàkkare ci kuréel gi ëmb ñi nga xamante ne ñooy sàmm boobule barab, ñu duppee seen bopp collectif saytu suñu moomeel.
Benn mbir moo xamante ni daf ñu dépassé, mooy que ñu gis alam ji fi nekk muy forêt bi nga xam ne moom moo nekk ci Kayar te bokkoon ci programme PL 480 ci bloc 9 bi trouvé ci côté penku bi ci Kayar, ñu ci quartier Daaru Salaam, ñu gis ni ñu ngi ñëw di terrasser, di daaneel garab yi nga xam ne ñoo fi nekk ci benn superficie boo xamante ni mën nañu wax ni lépp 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 ci eaux et forêts comme Ñu leen ko mayee ñoom ni ñu waxee 40 hectares, 27 hectares ci biir forêt protégée, muy ay junni garab yoo xamante ni war nañ leen daaneel.
Ñoom ñooñu nag ñuy joxoñ baaraamu tuuma yenn service nguur gi ak mairie bu Kayar.
Brigade de l'environnement, parce que ànd nañu ak ñoom, ànd naa ak ñoom ci wàllum filao bi nekk boolu Njoxob, ñu def fa liggéey bu am solo. Nañu defee woon foofu nag, nañ ko defee waat nu njàpp yóbbu. Bu ñu tëjoon Kayar gépp ci dëgg moo gën ñu bàyyi ñëpp ci njublang te du dëgg.
Kuréel gi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yëngatu ci wàllum aar environnement bi, ñu ngi ñaan autorités yi ngir ñu dugal seen loxo ci mbir mi, xam ne ne daal ànduñu benn yoon ci nit ñuy caxat-caxatee suuf soosule.
Mu ngoog mbirum suuf ba tey, impacté yi ñoo njëkk a wax titre de propriété lañ leen diggoon ngir ñu mën a tabax, te ba fii furaas nga dem Kayar, forêt classée ba si boppam la ñu gis ni ñu ngi koy tàmbalee dagat dagat si moom.
Borom autoroute bi def naa moom moo am solution. Parce que c'est vrai que autoroute bi xaw ma autoroute bi xaw ma def naa moom la. Fi mu war a jaar, buñ fa yëkkatee ay nit, dañ leen war a recaser. Recaser leen, mais jox leen seeni këyit. Ndaw si nee na la ça fait 3 ans ñu ngi ciy daw. Ça fait 3 ans ñi ñu indemniser woon yor nañu seeni xaalis, mais ak méttitu jamono amaana ñu bëri lekk nañu seen xaalis. Donc même tey jii bu ñu leen joxoon seeni ay këyit, lan la ñuy tabaxee? Donc ñaar yi ñoo waroon a ànd, jox leen xaalis mais joxaale leen këyit, ñu war a mën a dem tabax comme yëkkati nañ leen. Donc solution bi tey jii des na ci loxo nguur gi te ñoom la ñu interpellé et ñii wax nañ dëgg après fu ñu jëm. Donc yéexaayu procédure bi, ça ne s'explique pas, parce que c'est des projets majeurs de l'État yoo xam ne en principe tout doit être finalisé avant même processus d'indemnisation bi war a mën a commencer. Parce que xam nga ne boo joxee nit ki xaalisam, ça veut dire que pare na ak yow, mais joxaale ko këyit goo xam ne moom tam dina mën a tabax feneen. Li xew Kayar apparemment dafa ñëwaat. Parce que problème bi mos nañ ko sulli, xaw ma ndax c'est la même zone, le même site ou pas, mais problème bu ni mel mosoon na am. Et jamono joojee on avait indexé le conseil départemental et ñoom conseil ci seen bopp, entre ceux de la majorité et ceux de l'opposition. À l'époque Macky Sall neexul ak Idrissa Seck, indi woon na coow entre en tout cas les conseils, parce que dafa am un conseil de la majorité, disons du côté de l'APR et de Benno, qui l'avait dénoncé, indexé woon ci le conseil départemental, indexé waale ci également la commune de Kayar. Ba jaraloon à l'époque Yankhoba Diattara mii nga xam ne moo nekkoon disons le second après Idrissa Seck au conseil départemental de Thiès, defoon na fa une descente pour constater de visu. Et effectivement ñun ñi ko gunge woon gisoon nañu ay bornes yoo xam ne ñu nga fa woon. Et xam nga bornes yi fan lañ nekkoon? Non seulement ci zone géej gi la, domaine maritime protégé, mais également ci biir zone de filao yi nga xam ne moom la ñu érigé woon, filao yi nga xam ne moo jógee Dakar ba Saint-Louis, leeru géej gi nga xam ne da koy protéger contre les vents et toute l'agression qui peut venir de la mer, pour mën a protéger justement suuf si, parce que zone boobu également zone de culture la, zone maraîchère la, ay kër a fa nekk. Ci biir filao yi, ci biir àll bi. Bu dee zone boobu la moom, nañu xam ne ñu ngi juum, parce que foofu moom zone maritime la boo xam ne ngir jot ci dafa am nu mu tëddee. Bu dee promoteur loxo ma dugg ci biir yëf yi tamit, na xam fi mu war a jaar, ak tamit bu dee kilifa yi seen loxo ngi ci, rawatina waa mairie bi, ñoom tam ñu arrêté mbir mi, teg ko fu leer foo xam ne amaana ñëpp nañ ci mën a gis seen bopp, wala sax mu nekk projet boo xam ne waru fa mën a nekk. Parce que ku xam Kayar ak ni mu bindoo par rapport ak géej gi, ku xam zone bi nga xam ne moom la ñu délimité ak yeneen ak yeneen, parce que à l'époque il était prévu que dañ fay installer benn xaw ma scierie xaw ma lan, profité waale ci defaale ci ay kër, mais ci biir ay garab boo fa installé usine boo xam ne dafay defar dénk ay bois et consorts, mais rayoo àll bi, mais dañ koy rey. Donc lii kilifa yi di def également ci côté boobee, nañu xoolaat bu baax. Bu dee mairie bi nag takk na ci, na mairie bi tam leeral digganteem ak li nga xam ne moom la ñuy coow ni, parce que sinon moom beneen problème la fiy jur et beneen litige foncier, je pense que war nañ ko mën a éviter dans la zone.
Daanaka dañ koy faral di gis sax dëkkum ñoom moom du fa fana ñooy filao yi ñu ngi koy dagg fu mu nekk bande filao, mais Yàlla baax na, jubal nañ Malika fu mu nekk nii. Très bien, Serigne Mbaye Thiam, tey jii jàppale ne kon Assemblée nationale mu ngi koy xaar, mu war a jàkkaarloo député yi, ministère bi ñu dénk wàllum ndox, assainissement wala défendre projet budget 2023. Mu mel ni kon ci ngoon si Abdou Karim Fofana warees na faa dikk, moom naataangoom bu commerce, consommation, petites et moyennes entreprises, ak Aliou Sow, ministre bi ñu dénk wàllum culture, patrimoine historique. Démb nag député yi sëgg nañu ba noppi adopté projet de budget bu ministère de formation professionnelle, apprentissage et insertion pour 2024. Ñu ngi ko xayma ci 92 milliards 251 millions.
Autorisation d'engagement ak crédit de paiement sa la bokk. Bu ministère bi ñu dénk wàllum enseignement supérieur, recherche, innovation, ñu ngi ko xayma ci 346 milliards 711 millions 832 mille autorisation d'engagement ak nag 303 milliards 431 millions 815 mille jëm ci wàllum crédit de paiement. Ñu àddu jëmale lu ñeel ministre bi ñu dénk wàllum njàng mi, sa député yi la jàkkaarloo ni ki démb ngir ñu saytu budget bi ñu ko war a xaymaal. Moom Cheikh Oumar Anne jot nañu ko nag interpellé ñoom député yi ci ay questions yu ci mel ni kon jàngalekat yi manqué yi, abri provisoire yi, ay daara yi ñu war a mën a sanc, daara moderne, ndax yàgg nañu ko wax. Budget nag jot nañu ko adopté. Daanaka bi ñu koy adopté nag Assemblée nationale, député yi fa des dañ leen di wan daanaka dara, ñëpp demoon nañu, as néew ñoo fa desoon. Ak yokkute la ñu nemmeeku ci budget bi ci lu toll ci 130 milliards. Ñu ànd tey Tidiane Diallo, El Hadj Diène.
Bu ñu ko interpellé ci déficit jàngalekat yi ci école yi, jëwriñ bu yor wàllum jàng mi di dalal xelu député yi.
Xam nga booy ne déficit, da ngay ne waroon nañu am lii, amuñu. Waroon na fan la ñu teg waroon bi du lu ñu amoon daaw mu wàññeeku. Loolu il faut que ñun ñi bàyyi ci xel.
Ci abri provisoire yi, moom nag di xamle nguur gi def na ay effort yu bëri.
Provisoire yi nee na ba ñuy commencé projet bi 6600 abri provisoire la ñu waxoon la ñuy def. Boobaak léegi gouvernement du Sénégal ci boppam tabax na 35 000 salles de classe yu bees.
Ci wàllum construction daara moderne yi, jël nañu ko en compte ci budget bi.
Ministre de l'éducation nationale di wax ci daara, di wane ne moom moo koy gérer. Loolu ci président Macky Sall la commencé, amuloon beneen. Président Macky Sall moo ko commencé jël daara yi dugal leen ci système bi, créé leen journée nationale des daara, mooy jox leen déjà ne am nañu taxawaay comme ni école yi amee taxawaay, di recruter ay sëriñ daara, def leen fonctionnaire.
Budget bu jëwriñ bu yor wàllum njàng mi voté nañu ko à l'unanimité, waaye député yu bëri ñëwuñu ci plénière bi.
Mu ngoog, ministère bi de l'éducation nationale bi ñu ko laajee ci mbirum abri provisoire yi, nee nañ 6600 abri provisoire la ñu bëggoon daal di, maanaam lañ fi bëggoon jëlee. Ñoom nag li ñu jot a tabax ci ay salle de classe toll na ci 35 000, 35,000, diggante 2012 ak 2023, moo ko xamle moom ministre bi. Ba noppi it dikkaat ci concours élève maître yi, nee na résultat yi dinañ ko publier feex 2 fan. Cheikh Oumar Anne mooy ni xamle Mamadou Fofana. Budget bi ak yokkute daf ca am 130 milliards. Mu mel ni kon wàllum jàng mi ak jafe-jafe yi ñu ciy jànkoonteel ñooyu yëpp, bu fekkee yokkute am na kon peut-être dana gën a njàng mi dana gën a jàppandi fii ci réew mi.
Awma ci benn yaakaar.
Déet waay.
Boo bëggee dégg dëgg, ah kay. Ndaxte boo xoolee Cheikh Omar Anne lam fi wax lépp, man waxuma fi loo xam ne dinañ mobiliser ay fonds justement pour réformer le système éducatif sénégalais. Lim fi wax lépp moom mooy xaalis bi la ci ëpp personnel bi nañ koy fay. Waaw, bu ñu fayee personnel bi, d'accord, léegi ñun suñuy doom ñun fa nañuy mujj? Parce que loolu moom mooy wax ji. Jànguñu pour après mais nekk ay chômeurs. Boo xoolee pratiquement sànq wax nga ministère formation professionnelle, wax nga beneen ministère muy enseignement supérieur, boo ci booleeg ministère de l'éducation nationale, 1500 milliards féete na foofu noonu. Et au finish lan nañ ci am loo xam te ne nii tey mais njëriñ la pour réew mi? Xale yi dañuy jàng pour nekk ay chômeurs après. Mais kon munoo jël 1500 milliards dugal ko ci loo xamante ne nii la ca ëpp finalité bi après moom mooy day mel ni da nga jël xaalis bi rek sànni ko par la fenêtre. Parce que dafa war a am njeexital. Nit ñi jànguñu pour après nekk ay chômeurs, dañuy jàng am ci yaakaar ne kat war nañ ci mën a sàkku xam-xam, war mën a am yaakaar ne bu ñu paree de war nañ mën a am ci liggéey boo xam ne war nañ ci mën a jàppandi pour suturlu. Mais bu fekkee ne dañuy jàng ba pare, boo jëlee presque 3 millions ou 4 millions de potasse ñoo xam ne mu nekk une cohorte, ñu demandoo ba ca cëppaandaw ga, mais bu amee ñi ci mujjee sax ci njàng mi, non seulement du ñu mat 300 000, mais ña cay réussir sax bu ñu matee 1000 da nga leen di compter. Mais léegi leneen lu ñuy def, dañuy ñëw encore di dolleeku. Chaque année tu crées des chômeurs, chaque année tu crées des chômeurs. Mais lañ doon xaar moo di ne kat éducation nationale day am coppite, moo di ne lu jëm ci réforme na ñuy jëm pour que suñuy doom kat ñu mën a def ci ñoom xam-xam ak qualification buy tax na ne non seulement dootuñu yàggati ci l'école bi, beneen bi dinañ leen dimbali ba nga xam ne wàllum njàngum français bi dinañu ci dimbali, dugal ci anglais bi bu baax a baax, suñuy doom ëllëg war a mën a kon communiquer ak képp ku mu mënti doon. Beneen bi moo di ne bu ñu paree war a mën a am ci lu ñu jàpp.
Mais bu fekkee ne lépp da nga ko concentré ci ne wéy tabax naa 35 000 classes, wéy budget bi yokk nañ ko jëmale ko ci lu jëm ci payeeru enseignants yi. Waaw, léegi même sëriñu daara yi, c'est une bonne chose. Ñu ne nañu opter pour daara moderne. Waaw, mais boo opter pour daara moderne, nga ne léegi jël nga maître coranique yi, ñu jël leen en compte, mais ñaata xale ñoo nekk ci pegg ñi nga xam te ni ñoom ñooy jàngalekatu daara alxuraan yooyu? Après, ce sont ces gens là ñoom ñooy dem bu ñu mënul jàngale alxuraan, mais ay chômeurs nañu doon parce que amuñu qualification. Kon donc loolu dalay wan ne finalité bi moom mooy qualification, finalité bi moom mooy ñu xool mu am élite, am ñeneen ñoo xam te nii sa waaye ci leneen nañ dem jàpp ji. Bu ko defee, ku ci nekk dina mën a am ci loo mën a suturla ak loo mën a jàpp. Mais loolu bu ñu ko deful, man maa la wax, dinañ jël xaalis di ko dugal ci éducation bi, te la muy gën a indi moom mooy li xew tey jii nii: xale yi dootuñu amati yaakaar pour tekki seen réew, jël gaal gi di utali bitim réew.
Dañuy desandi kon Assemblée nationale. Simon Faye ak ministère bi ñu dénk wàllum finance budget, moom barki démb moo fa nekkoon, def nag taxaw seetlu ci wàllum recrutement bi ak salaire yi ci agent yi état yi 2013 ak 2024. Dafa gis ne kon ci 2024 bi kon masse salariale bi dafa yokk ci 169,5 milliards suñuy koppar. Moustapha Ba moo ko xamle, nee na lépp lu ñu si jublu nag du leen dul xaatim déggoo yi nga xam ne dox na ci diggante nguur gi ak syndicat yi, ñu daal di koy jëfee. Boo jëlee secteur éducation bi ñu doon waxtaanee sànq, ak yokkute daf caa am ci 41 177 ay agent diggante 2013 ak 2023. Dame Ndiaye ci ay leeral.
Gannaaw ba jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu fonction publique doon jaar ci Assemblée nationale, jëwriñ ji di Mamadou Moustapha Ba mi ngi xam ne lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ci atum 2013, lu toll ci 6,789 ci ay liggéeykat ñoo fa nekkoon, waaye 2023 bi dem na ba toll ci 10,360 ci ay liggéeykat. Bu dee wàllu njàng mi moom, ci atum 2013 ñi ngi tolloon ci 44,073 ci ay liggéeykat, waaye ci atum 2023 bi ñi ngi toll ci 85,250. Bu dee ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu kaaraange moom, Mamadou Moustapha Ba dafa bañ a wax seen ab lim, ndax nee na dafa am lu ko tënk bi mënu ko wax. Waaye la mu wax daal te amul benn xajab seen, nee na payoor yi moom, kenn ku nekk ci fonction publique yëg nga ne am na ak yokkute goo xam ne gi am na ci sa poos, ndax payoor yi jógee na ci 10,006 dem ba toll ci 60,000. Loolu lay nag bu amee état bu Sénégal ci 2022 tax na ba mu génne lu toll ci 161 ci ay milliards. Ci atum 2023 bi tin muy xam ne ak yokkute dana ci daal di am ba lu toll ci 159 ci ay milliards ñu daal di ko ci jiw.
Ngo si moom ministre bi ñuy défendre seeni budget, dañuy gis ne bu ñu defee le point, da ngay jàpp ne problème amul. En tout cas recrutement bi dañ naan yokku na, masse salariale bi yokku na, mais réalité bi en tout cas, même bu fekkee yokku na it, lii nit ñi di gis dina xala wute de.
Loolu moo lay woon souvent différence bi nekk ci këyit yi de manière théorique ak réalité pratique bi nga xam ne moo nekk sur le terrain. Mais d'accord naa ci benn quand même, muy augmentation budget bi nga xam ne dara taxu ko jóg lu muy régler ay revendications aux travailleurs, parce que c'est toujours comme ça, la plupart des revendications mbirum xaalis la, ay indemnité, ay augmentation de salaire, revalorisation wala ay prime fii, ay nangam nangam, dolli ci peut-être yenn recrutement yi nga xam ne xëy na am na ci diggante bi, parce que souvent ces revendications dafay am benn charge financière boo xam ne moom lay àndal. Boo naree reclasser nit ki, il faut nga yokkal ko. Boo naree peut-être par rapport à tel tel ou telle autre revendication, ay prime ak yeneen, il faut également xaalis. Souvent nag négociation yi foofu lay buter, parce que lii tax ba négociation yi di yàgg entre le gouvernement et les syndicats mooy revendication ngi fi ay la yéwén, gouvernement bi tam bu la ko nangulee, mais dalay ne lii tam il faut ñu calculer ko, def ay simulation pour xool ñaata lay doon ci xaalis ak xaalis boobu fan lañ ko mën a amee. Looloo fi taxoon ba grève bu jàngalekat yi à l'époque guddoon lool, yàgg lool par rapport ak revendication salariale bi nga xam ne moom lañ doon séntu, parce que budget justement ministère de l'éducation, lenn li tax mu yokku àgg fa mu yegg ba am na journal bu ko bind tey jii ne li ëpp ci wàllu personnel la jëm, mais parce que non seulement jàngalekat yi, ils sont en nombre, mais également dernière revendication yi ak revalorisation des salaires bi amoon daaw, forcément budget bi dafay yokk, parce que li ci ëpp ci fay ay salaire lay doon, ci ay joxe ay prime de recherche, prime de logement fii, indemnité de nangam nangam, te yooyu yëpp ay milliards la. Donc faaw forcément budget boobu yokk. Bu yokkoo foofu nag, le ministère des Finances et du Budget da koy jëlaale en compte. Donc milliards yi la ne moom moo ci tegu.
Milliards yooyu pour ay revendications la li ci ëpp, mais bu mu tax également ñu fàtte ne dañoo war a def ay investissement. Investissement ci lan? Ci ay jumtukaay. Te jumtukaay ku ko wax, par exemple bu ma jëlee exemple éducation wala santé, mais on a besoin d'infrastructures yoo xam ne ay école lay doon, ay classes, ay lycées entre autres, pour également xale yi bañ a tumuranke, xale yi mën a am néeg yu ñuy jànge. Bu dee wàllu kër docteur, il faut ñu yokk poste de santé yi, il faut peut-être ñu tabax même ay centre de santé, ay centre régional, centre hospitalier régional, comme ni muy commencé am, parce que on a besoin de les multiplier justement pour que askan wi faju ak jot ci yenn jumtukaay yi, jot ci yenn services yi mën leen a yomb. Mais malheureusement, souvent le fait est là que dañuy gis budget bi yokk d'un côté, mais réalité bi boo ko xoolee sur le terrain dafay des, parce que même bu ñu préparé ay investissement ren yi, investissement yooyu amaana du pare ren, day dem sur un an, 2 ans, muy doog a sotti, ngay doog a gis le résultat. Et chaque année.
Fu mu nekk ñoo ngi buuxante.
Waaw, am na buñ ma waxoon pour matinal, mais dégg guma ci dara, mais je vais relancer.
Dinañ ñëwaat.
Service commercial ñu ngi ci woon.
Bi mooy
Matinal bu guddi la final matinalu àdduna.
Ko seetaan wóorul.
Ñàkk ko seetaan wóorul. Jaajëf Simon Faye, rédaction baa ngi xaar ah.
Mais jërëjëf ma Mbaye, à tout à l'heure.
Ajo ñu waxtaane wàllu politique ak nag njiital Gëm Sa Bopp, mouvement ba ci boppam delluwaat na ci terrain ba gannaaw nag ab tournée bu nga xam ne na mën na ko amal, tuddee ko Open Press Tour Bougane 2024. Dana dem sa Tambacounda, Kédougou, Kaffrine ak Kaolack. Ka yor wàllum politique bi ci coalition Gëm Sa Bopp di dikkaat ci lan mooy Open Press Tour bu Bougane 2024 ak lan lañu sa jublu. Mamadou Gueye l'original lay wuyoo.
Dañu am combat bu rëy février, donc nag fi mu toll dañuy def suñu open press, préparer combat boobu, dem wax ak askan wi fépp foo xam ne président Macky Sall jaar na fi fan yii, ñu dem wax leen dëgg bi, wan leen aussi programme bi nga xam ne lii leen concerné ñoom ci localité yi, am ay ressources, am ay potentiel, nan lañ koy liggéeyee Sénégal mën a transformer. C'est ça en réalité l'objectif, aller au contact. Et bii mooy sixième tournée bu ñuy def. Te Gëm Sa Bopp tey dina def ay open press am, kii gën a ndaw ci citoyen yi dina xam lan mooy programme bu Gëm Sa Bopp, nan la ñu fas yéene incha Allah soppi réew mi pour l'intérêt général. Incha Allah dina nekk Tamba, Kédougou, Kaffrine, Kaolack pour mën a wax ak sénégalais yi comme on a l'habitude de le faire, au contact du peuple sénégalais, bokk ak ñoom seen i souffrance, mais proposer leen aussi li nga xam ne moo leen di faj. Président Macky Sall fi mu jaar yëpp dinañ ko bale, nettoyer ko, teg fa dëgg, indil leen aussi suivant ñoom la ñu am, seeni ressources ak seeni potentialité, nan la ñuy ànd ak ñoom pour soppi Sénégal.
Tàggat yaram lañu yàddu jëmale. Sénégal dañu ko éliminé ci Coupe du monde football yu yées 17 at, moins de 17 ans, ñu koy amal sa Indonésie. Sunu gaynde nag daanaka dañoo nërmeelu ci kanamu France bu ñu yeggee ci teg dóor yi 5 bal ci 3, gannaaw nag ba ñu tëwawee ci jongante bi. Mu mel ni kon nag ci loolee dañ ciy dikkaat ci taxaw seetlu bu président Lamine Gueye.
Jooy yu metti lañu jooy gannaaw coup de sifflet finalu match bi nga xam ne moo doxoon seen digganteeg France. Loolu rek di wane ay regret, ndax it xale yi Sénégal amoon nañu ay jumtukaay pour jàll ci kanamu France jëm ci quart de finale yi ñu dëgmal. Sénégal ci deuxième période bi amoon na occasion yu bari pour mën a jiitu ci score bi, waaye xale yi wane maladresse bu mat sëkk. Looloo tax ñu mujjee ci série de tirs au but yi nga xam ne nag moo leen génnee ci compétition bi. Mu nekk lu méttee métti, waaye nag yenn saa yi da ngay jaar ci lu metti pour mën a jàngaat, pour mën a dem ci kanam. Dëgg la, absence su seen capitaine Amara Diouf feeñ na bu baax a baax, surtout ci finition bi. Li ci des mooy ñu yaakaar ne France dinañu ko disqualifier, ndax France kat dafa utiliser benn joueur Niger boo xam ne Niger ci boppam jotoon na faa jouer ci éliminatoire CAN U17 bi, te CAN boobule moo andi sax tey dëkk yi nga xam ne qualifié nañ ci mondial bi. Mu nekk mbir moo xam ne FIFA da koy tere. Su fekkee ne nag lu wóor la moom, FIFA war naa disqualifier France ba Sénégal mën a dellu si ci compétition bi. Bu loolu amul it, nañ jàpp ne xale yi wane nañu xarañte boo xam ne bu ñu leen encadré dinañu mën a gañawaat yeneeni Coupe d'Afrique wala sax indil ñu lu ëpp loolu.
Jaajëf président Lamine Gueye. Ñu jàll ci pàcc mujj bi, li yéene kaay xëy fësal lay doon, ndax mantula ci bundooy.